Mbokk yi, amaan nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo. Li ci gën a fës nag, taw yi dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, waaye ëllëg ci gaaw ji ak si dibéer ji daanaka ab tekkaara la ñuy gën a ràññee si biir réew mi, si bët gànnaar ak si digg réew mi. Daanaka si bët saalum rek la ñuy xaarandi ay taw si Ziguinchor dem ba Kédougou. Si faran fàcc buñ ko xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan asamaan su dal, daanaka ay ndiir yu oyof ñooy doxantu lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi. Waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, ay ndiir yu gàdd taw dinañ ko fa xaarande si Ziguinchor dem ba Kédougou. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënu sa Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak Kédougou. Ay taw yu yëmmamaay nañ ko xaarandi si Tamba, Kaffrine. Taw yooyu nag mun na wàlli yaan si ba si diwaan yi nekk Kaolack, Fatick dem ba Mbour. Lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral la ñuy gën a ràññee si Ndakaaru, Thiès, Louga, Linguère, Matam, Podor dem ba Ndar. Tàngoor guddi si nag dina mi ngi tàmbaliwaat dugg bu baax si biir réew mi, daanaka 20 degré ak juróom ñaar dinañ ko xaarandi si diwaan yu bëri yu mel ni Louga, Diourbel ak Linguère. 20 degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi sa Ndar. Sa Ndakaaru tam dina tàng tuuti si guddi si, ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom benn. Daanaka ca Mbour ak Fatick foofu la tàngoor guddi ji yëmamaay di amee, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett. Si diwaan yi nag si bët saalum réew mi, 20 degré ak juróom mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tey si guddi si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Dinañ ko xaarandi tamit ca Tambacounda, 20 degré ak ñeent foofee ca Kédougou. Daanaka ca Podor tey si guddi, diwaan bi nekk Podor muy gën a tàng ndax ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent. Ëllëg ci gaaw ji, comme ni ngeen ko gisee, taw yi dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Lu des si réew mi, si dëkk yi, diwaan yi nekk si digg réew mi, daanaka si Kaolack, Kaffrine dem sax ba si Tamba, foofu ay wis wisal lañ fay xaarandi. Lu des si réew mi, Ndakaaru, Mbuur dem ba Fatick, Thiès, foofu ay ndiir lañ fay xaarandi. Waaye jant ji dina fenkaat si diwaan yi nekk si bët gànnaar, si Ndar, Podor, ñëw sax ba si Linguère dem ba Louga, Diourbel. Tàngoor si nag dina tàmbaliwaat tàng bu baax si biir réew mi, daanaka 30 degré ak juróom ñaar mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si Podor, Linguère dem ba Matam. 30 degré ak juróom benn nañ ko xaarandi si diwaan yi mel ni Thiès, Louga. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, daanaka tàngoor si du fa tax a tàng loolu ndax ñu ngi xaarandi 34 degré ak ñeent sa Ziguinchor, 30 degré ak ñett sa Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Sa Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak ñaar. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi, taw ji dina desandi si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi ab tekkaaral li ñuy gën a xaar. Ëllëg ca gaaw ji tamit taw ji dina wéy di desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Daanaka si gaaw ji ak si dibeer bi yëpp ñu ngi xaarandi ay taw si bët saalum réew mi. Lu des si réew mi ab tekkaaral la ñuy gën a xaar si diwaan yi nekk bët gànnaar ak diwaan yi nekk si sow réew mi. Foofu ab tekkaaral lañ fay gën a séentu lu ko dalee gaaw ji dem ba si dibeer gi. Mbokk yi, moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine. Wasalaam.